Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmaina tahirina. Mbokk yi, salaamu min Allahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla sunu Borom mu boole ñu jéggal. Ñu ngi ziyaar képp koo xam ni yaa ngi suivre page bi di Abdoul Aziz Ndiaye TV officiel, rawatina émission bi nga xam ni moom la ñu tuddee jotaayu tarixa bi. Tabaarakallah, tey nag ñu ngi ci 15 mars, war a waxtaanee góor gu tedd gi, góor gi nga xamante ni tabaarakallah nit ñi dañuy wax ni dañoo war a bàyyee wax Olof Njaay nee na, tey wax Serigne Cheikh nee na, ndax lépp lu xew ci réew mi rek Yàlla dogal na góor googu waxtaan na ci. Tey nag ñu setti sunu baay, sunu mbokku daara, Alxaaji Sylla Kane, fas yéene waxtaan ak moom ci dundu Serigne Cheikh. Tabaarakallah, xam naa dañuy bàyyi oustaz mu nuyoo, bu ko defee rek incha Allah ñu doog a tàbbi ci waxtaan bi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ibrahim, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte mu rëy ci dalal bi ngeen ñu dalal ci 15 mars, muy anniversaire boo xam ni boroom du ku ñuy fàtte mukk mukk illaa yawmil qiyaama. Li mu waxoon ni wa badaa'i tabqa ala al azmaani, loolu mooy li am. Waaye di jiital ci nuyoo bi rek, tabarakallahu, directeur télévision bi, télévision bii di AAN TV officiel, muy Abdoul Aziz Ndiaye TV officiel. Di ko nuyu, di nuyu personnel bi nga xam ni moo koy jàppale ci liggéey bi, ki ci tàmbale ci moom ba ci suuf, ba ci yéen ñii nga xam ni tey yéen a ngi dugg fu nekk di fekk lu baax lu ne ngeen jël ko baaxe ko nit ñi, fu njariñ nekk ngeen jëli ko baaxe ko nit ñi. Muy télévision boo xam nag université la, université la boo xam ni kenn ku nekk yow yaag sa portable faculté ngeen boo xam ni la ciy balle ci xam-xam ak yiw kenn xamul nu mu toll. Kon nag ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcc seen wàccuwaay, di nuyu mbooleem ñi nga xam ni ñoo ngi jàkkaarloog sunu image ak di déglu sunu kàddu ci télévision bu am solo bi muy AAN TV officiel, muy Abdoul Aziz Ndiaye TV officiel. Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Tabarakallah, mu mel ni mbokk yu nuyoo baa ngi noonu. Xam naa noonu la ñuy jëlee sunu nuyoo rek, sof ko ci nuyu oustaz, ziar ci sunu xalifa général bi nga xamante ni moom moo nekk fële ci Tiwaawan di Serigne Babacar Sy Mansour. Tabarakallah, ñaanal ko Yàlla sunu borom, Yàlla gën ko fee yàggal, Yàlla dëgëral taxawaayam, macha Allah. Xam naa rek oustaz dañuy tàbbi ci waxtaan bi. Xam naa nag fi ñuy njëkkee sunu question rek, liñ lay laaj mooy kan mooy Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, oustaz?
Laaj nga laaj boo xam ne est-ce que am na réponse. Kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum? Maktoum ji rek, Maktoum ji rek mooy daal di xam le ni du ku ñu mën a xam. Xanaa xam ci tuuti rek la ca des des ci Yàlla rek ko xam. Yàlla rek ko xam. Yàlla ko may nag may yu yaatu, may ko jëkk gane àddunaam. Bi mu ganee àdduna it Yàlla dolli may yi di fës di fës ba mu doon li mu doon. Waaw, mat ba mutti, waaw, di wali yu mag, waaw. Serigne Cheikh Tidiane Sy nag kado la bu Yàlla jox umma islamiya, rawatina tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif turandoom, rawatina kër maamam, rawatina itam ñaar ñi ko meññ muy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ak soxna Astu Kan. Serigne Cheikh nag am na sax lu mu junj di melal gane àddunaam ak na mu demee. Ndax xasidaam boobu siiw muy fa ilayka yabna Muhammadin naadaani, am na lum ca melal. Waaye jëkk loolu rek ci histoire, xam nga mi ngi gane àdduna ca Ndar. Jëkk gane àddunaam, Alxaaji Abdul Aziz Dabaax dafa doon sàkku ci Sëriñ Babacar Sy mu cëral ko turandoo. Ndax Sëriñ Babacar sédd na yonent bi turandoo.
Sédd magu Alxaaji Abdul Aziz Sy muy Alxaaji Mansour, moom la tuddee Sëriñ Mansour si borom daara ji. Alxaaji Abdou tamit dina am mbégte mu rëy, am cër ci kër gi. Mel ni Sëriñ Babacar dig na ko ko wala yéene na ko ko. Waaye bi nga xamee ni tabaarakallaahu dëgmal na gane àdduna moom Sëriñ Cheikh, sunuy nopp soxna Astu garde ko. Booba la Cheikh Tidiane Chérif feeñu Sëriñ Babacar Sy ni ko soxna si day li mu garde nii góor lay doon, bu juddoo nag ma ko tuddee te bàyyi ko man. Am na sax ñuy wax naan dafa judduwaale turam, ñu bind ko ca mbagg maag ñu bind ko ca loxo ba, waaye demewul sax noonu. Mu demee daal mooy Cheikh feeñu na ko ni ko góor lay doon, tuddee ma ko te bàyyi ko man. Mu gane àdduna ca Ndar. Alxaaji Abdu kontaan lool, jàpp ni cëram agsi. Waaye moom dafa soppoon sëñ Babacar ba lu sëñ Babacar wax loolu la wax, lu sëñ Babacar joxañ loolu lay dagg. Sëñ Babacar ni ko am na ku nu ëpp doole ko wañ sama loxo de, ku nu ëpp doole maag yow ba wañ sama loxo am na de, te mooy Cheikh Tidiane Chérif. Nee na daal nañ ko ko tuddee te bàyyi ko moom. Kon nag lu ci topp nga xam ne sa cër la. Moo tax bi sëriñ Abdou Al Amin ganee àdduna topp ci sëriñ Cheikh, ñépp xam ni Alxaaji Abdou lañ koy tuddee. Marabu Cheikh nag ci melal googu muy melal gane àddunaam, wax na ci xasiida mi ni wala qad wulidtu wali ridam bi wilaadati li wilaadati fi manhaji tijjaani wa li annani summitu min amrin bihi fa jazal ilaahu fatan bihi sammaani. Mu wax ni wala qad wulidtu, juddu naa wala jureef na ma, wali ridan bi wilaadati, te am naa satisfaction, am naa ngërëm, am naa d'accord ci sama juddu. Ma ni dañu ko ne pour lan li wilaadati, mu ni ndax dama judd fi manhaji tijaani, ci tarixa tijaan. Mu ne wali an na ni summitu, te man sax wali an na ni summitu, te man sax tudd nañu ma tur woo xam ne min amrin bihi, mi ngi jóge ci ndigal loo xam ne ci moom la jóge, moom sama turandoo wi ñu ma tuddee ci moom la jóge, moo ne nañ ma ko tuddee te bàyyi koog man. Kon day fajal illaahu, yal na Yàlla fay fatan sëñ Babacar mii nga xam ni sammaanii tudde na ma Cheikh, ba ko Cheikh ne tudde ma ko te bàyyi koog man, yal na ma ko Yàlla fayal moom mi nga xam ni tudde na ma Cheikh. Loolu melal na ko ci xasida boobu. Tabaarakallaahu, sëñ Babacar yar ko, xëy na ci résumé sëñ Babacar ko yar, moo ko toxental, moo ko defal lépp ci moom. Ginnaaw nag def def bi ko Cheikh digoon ni bàyyi koog man, te ku ne xam ne am na lu Cheikh def ci moom. Tabaarakallaahu, moom nag dafa jàng. Bi jàng jotee dañu koo jàngal. Moo tax ñuy wax naan dañu leen a fatxoog, dañu leen a ubbeeg, dañu leen a sol. Moom dafa jàng ba tas. Donte am na ak may, am na lu ko Cheikh sédd, am na ko Sëriñ Babacar sédd, waaye nag dafa jàng. Ndax ci xasida bi wax na ni afnaytu asbaabal xayaati dirasatan. Dirasatan la wax de, mooy njàng. Mu ne afnaytu, jeexal naa, asbaabal xayaati, sababi dund yépp jeexal naa ko, dirasatan, ci am njàng. Wa balawtu kulla wasaa'ilil irfaani, ma nattu bépp moyen boo xam ne nit dina ko nattu pour xam Yàlla, moyen yooyu nattu naa ko. Waaye waqad intaha kullun, lépp nag mi ngi mujj terminé li xallin waaxidin, ci benn solution. Fu ne dugg naa fa, lu ne daj naa ko, testé si naa, sababi dund yëpp jeexal naa ko, moyens yi ñuy xamee Yàlla yëpp nattu naa ko, waaye dañoo mujj rek daal di may wax lenn daal ma noppalu. Waqad intaha kullun, lépp daal mi ngi mujj terminé li xallin waaxidin, ci benn solution, te mooy dañu ma ni min an utaalibahu, ma taalibewu kii di Cheikh, ma taalibewu ko bi kulli amaani, ci bépp wóolu nag. Ba ma ko nangoo def nag sama sëriñ, topp ko nag, ca laa amee li ma bëgg. Te wax na ko ca xasida bi ni ko maa baalu mislika bil ibaa'i wa qad xadaa yazhu bi adnaa juudika saqalaani.
Bi muy tagg turandoom ni ko nee na maa baalu mislika, luy faalu ku mel ni yow, ku mel ni yow lu muy faale bil ibaa yi ci ñu di ko ñaan muy bañ, bil ibaa yi waqad xadaa te di xëy yazhu di tiitaroo bi àddinaa juudika la gën a tuuti ca la nga maye ci sa tabe la ca gën a tuuti moom lay tiitaroo saxalaani nit ak jinne. Kon maa baalu mislika bil ibaay, lu ma lay ñaan ngay bañ, xam nga ni doo bañ de. Koo xam ne la nga gën a tuut la ci say may moom la nit ak jinne di tiitaroo. Wax na ko ca xasida ba ne ko bal wazzaana hadihi al ujuri takarruman bayna rijaali wa umma bi tijaani. Bal wazzaan séddaleel hadihi al ujura, yool geeg may geeg privilège yi, takarruman ngir teral bayna rijaali ci diggante góor yi njaboot yi, wa umma na matale sëkk bi tijjaani, ku ci nekk solal ko tronu wurus ndax mën nga ko. Kon Serigne Cheikh ci muqaddima rek ci moom, tabarakallahu, ah maa ngi dégluwaat sa question ba xam. Waaw.
Macha allah mbokk yi, xam naa rek ku déglu ni oustaz résumé, même boo xamul Serigne Cheikh it comme ni mu ko waxee dina am loo jot a xam ci moom, ndax oustaz indil nañu lu jiitu gane àdduna gi ak bi mu ganee àdduna, ba ci am na sax yu mu ci jot a indi ba ci xasida bi nga xamante ni mooy fa ilayka yabna Muhammadin. Xam naa sax oustaz, xam naa ni fii Serigne Cheikh di wax ne afnaytu asbaabal xayaata dirasatan, foofu bu ko neexoon dugal wiraasa, parce que moom am na wiraasa bu wér a wér, mais mu dàq wiraasa indi diraasa. Foofu dafa am lu mu doon jàngale wala da doon wane moom maanaam dundinam quoi.
Xam nga ni moom dundam lépp jàngale la. Wiraasatan, xam nga Serigne Cheikh mayam nekk na ba jóge fi utiliser wul ay karama wala ay martaba wala ay maqaaba, cim xel rek ak dundinu nit ni ñu ko xamee rek loola jëflanteeg nit ñi. Waaw, moo tax ñu bare bari mu nax leen. Waaw, jàpp ni rek benn marabout moderne la, jàpp ni benn homme d'affaires la, jàpp ni benn commerçant la rek, ndax ak nite la wane, ndax moom njàngaleem yépp mooy nite. Nee na ki jekki ba yàgg mu ni man de jullit laa, nee na kenn laaju la ko, niteel rek. Nee na même ki jekki ba yàgg mu ni man de duma jullit, kenn laaju la ko, niteel rek. Moom ci nitee lay jàngale, te bokk na ci fooram Serigne Cheikh ci waxtaanam, conférence ak gàmmug lépp, doo dégg ci waxinam muy wax ak nit ñi mel ni ku leen di xëcc def leen di tiijaan.
Du propagande.
Déedéet, waxam propagande pour jëmale ci tarixam du waxe noonu, doo ko sentir ci biir waxam. Di wax ba yàgg nga ni bërit ni ko may ma wér, soo ko defee leneen la la convaincre, mais pas moom def marketing wala mu jëm laa attirer pour jëmale ci li mu nekk, du ko def. Moom nit lay waxal ci dimension bu kawee, haute dimensionnelle, dimension bu kawee kawee ci lay wax nit boo xam ne romb na niveau farparloo tarixa yi ak daayira yi. Moo tax mokk mas naa bokk ak benn plateau ay njaboot, journaliste bi daan ni Serigne Cheikh Tidiane Sy mi nga xam ne mooy sëriñu daayira sàngam. Ma ne ko bu ko tënk cib daayira,
Romb na daayira.
Bu ko tënk cib daayira, bu ko tënk sax cib tariix, parce que mission bi mu yor ak responsabilité bi gàllu ci mbaggam romb na pàcc pàcc yooyu. Waaye ci njàngaleem ak bëgg xam responsabilité nit ak dégg moo tax diraasatan, parce que dafa jàng te daj ci njàng lu nekk. E gis nga njàngaleem ak déggam ci alxuraan ak déggam ci xadis bi mu ñuy firil wa ma ramayta id ramayta walakin allah rama, yàlla moo ko wax di misaal yonent bi ni ko wa ma ramayta, jamuloo, jamuloo sànni dara jam ko daal, sànni fit aw rab nga di ko sànni jam ko, wala picc nga di ko lance-pierre jam ko, wala daal mu ni wa ma ramayta jamuloo id ramayta bi nga sànnee, walakin allah rama, yàlla moo jam. Bi nga jëlee sa xeer sànni mu dal ca loola, mu ne ko bul jàpp ni yow yaa def loolu, yow sànni rek nga ci mën, yàlla moo jël saan wa jam. Mais Serigne Cheikh li mu ñu koy firil def ni yàlla nee na boo dee sànni tollaleel sa mbagg ak sama mbagg, ma jël saan wa teg fa nga bëgg ñu ne yow a.
Maanaam yow nga def effort bi rek.
Waaw.
Yàlla mottali.
Tollaleel sa mbagg ak sama mbagg. Ma jël saan wa teg fa nga bëgg ñu ne yow noonu la firee aaya bi. Beneen bi ci des ci yoon xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu wax ni yonent bi moo wax ni kaadal faqru an yakuna kufran. Ñàkk xaw naa doon kéefër. Man bi ma ko déggee ci sama xam-xam bu suufee, sama niveau bu baissé, dama ne waaw, yonent bi loolu nu mu ko mën a waxee? Ñàkk ak kéefarayam wala ñàkk kéefër la, te nit du may boppam, nit du xañ boppam. Man de loolu jaaxal na man nu ko yonent bi mën a waxee. Waaye loo déggul, déglul ki dégg mu dégtal la. Serigne Cheikh firi ko ma door a dégg na wax ji. Serigne Cheikh ne yonent bi nee na kaadal faqru an yakuna kufran. Mu ne yonent bi nee na ñàkk goo tey moo kéefarayam.
Ñàkk goo tey.
Waaw, ñàkk goo xam ne yaa ko tey. Nee na moo kéefarayam effectivement, ndax da ngaa yàccaaral. Xam nga daf daan wax ni ñaar ñii xajuñu ci kër, bu ñu xëyee nañ leen génne, góor ak mbalit. Góor ak mbalit nee na xajuñu ci kër, bu ñu xëyee nañ leen génne. Daana wax it ni yaakaari ndaw ak yaakaari jigéen Yàlla du ko teg ci loxob koo xam ne saa boo ñëwee ci koñ bi fekk ko fi. Loolu yëpp daf daan ñaaxaate ci takk sa ndigg liggéey. Ci wàllu jàng bi muy bind téere bi mu njëkk a bind à l'âge de 14 ans la ñu wax ne la ko bind, muy Arkaanu Rawaasix. Xanaa kay ko kon jàng na, am na fatxu encore. Door ak yeneen téere yu mu bind. Ci wàllu liggéey def na lu nekk, def na commerce, def na transport ci biir réew mi ak bitim réew. Lu nekk ndeysaan def na ko ngir rek xam le ni doomu soxna yemul ci rek da ngay toog di laaj ay addiya. Parce que nee na métier ku ni tëll yomal xiyaam Yàlla laaj la luy sa métier te waxoo ko ko, ndax nee na diina du métier, ku ko def métier di ko dunde doo góor. Politique du métier, ku ko def métier di ko dunde doo góor. Te ku ni tëll ëllëg sunu borom laaj la luy sa métier ngay nakk-nakkal, di nga ko wax lu wér, lu wóor, lu wóor. Moo tax nett la ci nee na moom Serigne Cheikh nett la nee na Serigne Alioune Guèye dafa laaj Alaaji Malick ni ko waaw, Alaaji Malick def ko ni man de su ma dellu woon di ndaw dinaa jàng métier. Nee na Serigne Alioune ni ko ban métier ngay jàng? Mu ni ko métier docteur. Nee na Serigne Aliou ni ko docteur nga di, yow yaa ngi faj ruu yi nit ñi. Mu ni ko waaw, waaye docteur docteur laa wax. Mu delluwaat ci métier. Serigne Cheikh nag njàngaleem moo àgg ci bu waxee yow rek nga dégg. Mi ngi doon nettali loo xam ne man sax jort naa ni moom la, ndax dafa wax ni dafa am benn bindkat bu ñuy wax Mono, professeur Mono. Nee na agrégé d'histoire la, dem na ba am prix Nobel. Nee na Mono xam-xam bi li muy rëy rëy musul nangu ne, munul nangu ne Yàlla am na. Te nee na téere yi mu bind pour wax ne Yàlla amul, Serigne Cheikh nee na dama koy tari comme Fatiha. Pourtant téere yi bindu ko ci langue arabe, ci langue français la ko mën a bind. Mu ne dama koy tari comme Fatiha parce que bindinam, xalimaam dafa set, dafa leer, dafa mën a làkk. Nee na téere yi mu bind pour wax ne Yàlla amul dama koy tari comme Fatiha. Mais nee na nag bind gi doyatu ko, mu woote conférence pour wax nag nit ñi ni Yàlla amul. Nee na thème bi mi ngi ko préparé ci 6 mois. Nee na bi ñu ñëwee traité na ko ci 4 heures de temps. Nee na bi mu paree am ci mbooloo mi ko laaj ni ko Mono, mu naa mu ne ko gëm gi ma gëmoon ne Yàlla am na, yow mii yaa ko saxal, yaa ma ko gën a gëmloo. Kooku wax ko loolu ni ko parce que ni ma xamee sa xam-xam ak sa bindin, loo bëgg a dàq normalement benn waxtu doy na ci. Kon booy dàq mbir 4 waxtu mu të, loolu mooy wane ni li ngay dàq kenn mënu koo dàq. Kon nag gëmloo gëma ni Yàlla am na. Ba ma ko nettalee xaw naa ne ah boo demee mooma de.
Nuru na ko de.
Waaw, boo demee mooma. Tabaarakallaahu, nettali nay tamit loo xam ni ndax dafa am benn góor gu ni xam-xam bu weesu téere boo ko bëggee xam làmb ko ci sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh dafa nettali nee na dafa am yonent Seydina Muhammad dafa am réunion bu mu woote woon ca Médine. Réunion de tripartite lañ koy wax, ndax nee na juif yi la woo Ak chrétiens yi ak musulmans yi. Loolu la ñuy wax réunion de tripartite, parce que ñetti parti ko bokk: juif yi, chrétiens yi, musulmans yi. Yonent bi woo leen pour waxtaan ci sa taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, ñëw leen yéen ñëpp ñu daje ci baat boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci yem, te mooy nu wéetal Yàlla, xam ne Yàlla moom ñun ñëpp wuute wuñu ci moom. Xëy na ci prophète yi la ñu wuute, mais pas ci Yàlla. Mu nettali nag réunion ba Médine, mu ne réunion bi Médine la ko yonent bi woote woon, waaye réunion ba téere yi dañ ko fàtte bind. Mais yow loolu jaaxalu la?
Loolu kay moom jaaxal.
Téere yi Waaw, dañ ko fàtte bind.
dañ ko fàttee bind.
Fu mu ko xamee? Xanaa kon kay li sëñ Mansour waxoon ni xam-xam bu nekkul ci téere laaj ko Cheikh, loolu am na. Kon tabarakallah, ki ngeen di laaj il faut ñu cuxat ko, ndax day koo xam ni doo xam fooy tàmbalee. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf Ibrahima, kontaan nañu baax.
Incha Allah, macha Allah. Oustaz, xam naa rek kuy suivre waxtaan wi moom, di nga xam ni Oustaz Massyla Kane tabarakallah li muy wax ci Seydi Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum lu mu xam la. Macha Allah, ñu fàttali rek ñu ngi fii ci Abdoul Aziz Ndiaye TV officiel, ci émission bi nga xamante ni moom la ñu tuddee jotaayu tarixa bi. Tey nag ñuy waxtaane ngënk mi nga xamante ni macha Allah li Oustaz wax ci commencement am rek, adduna ba mu daj nit mënu koo xam. Mais Oustaz, bu ñuy waxtaan ci Serigne Cheikh, comme ni nga ko waxee léegi rek, xam naa ni il faut ñu def ko pàcc pàcc. Dimension nu mu tuddati bi Serigne Cheikh doon dundee ak ñi mu bokkaloon jamono. Parce que ku Serigne Babacar Sy jur, soxna Astou Kane jur la, doy nga ci am nga ndono lu wér. Mais nga teg ndono fële, jug dem def yitte, comme ni nga ko waxee, jàng ak fi mu jaar yëpp. Mais mu am beneen esprit de vie bu bokkul ak esprit bu bi Serigne daan am. Parce que moom déglu naa ko mu wax ni sol mbubbu Serigne xewoon na, mais xewwi na. Mais yamul ci wax ji, mais da koo jëf. Parce que boo xoolee dundam, dundul dundinu Serigne. Oustaz, jamono boobu naka la ko Serigne Cheikh doon dundee, yéen ñi nga xamante ni xawoon ngeen, xaw ngeen yéen a ñu ëpp ay at daal?
Sëriñ bi nettal na ci sax ay séquence. Moom dafa jóg rek dal di nekk boroom himma, yitte. Léegi ñu waxoon turandoom ni lahu himamun laa muntahan li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahri, da koo doon. Turandoom dañu wax ci xaqam ni lahu himamun, am na ay yitte yoo xam ne laa muntahan li kibaariha, ba ca ëpp moom kenn xamul lu mu toll, kenn mënu koo xayma. Wa himmatuhu suxra, yitte ba ca gën a ndaw nag, ajallu min ad-dahri, not na jamono. Te mu doon Cheikh ci lépp turandoom. Moo tax mu jóg dugg ci lu nekk, lu mu xam ni lii yitte la te araamul, da cay dugg. Moo tax ma tudd la problème mu transport, commerce, lépp loo xam ne dafay maye loo mën a sàmmee sa ngor ba doo doyadal sa bopp. Waaw, parce que nee na laaj naa sëriñ Alioune Guèye ni ko lu tax da ngeen di lekk addiya te addiya araam na? Moo ko wax moom suñu Cheikh. Nee na laaj naa sëriñ Alioune Guèye ni ko lu tax ngeen di lekk addiya te addiya dafa xaraam? Nee na mu ni ma loru loru rek a tax nu di ko lekk. Nee na ma ne ko waaye suñ Babacar sax de nee na soppe la mu la jox ci xolam bu sedd, waxuma la dagan na sax waaye gàllaaj la, te sëriñ ak taalibe amatul, soppe ak soppe rek am. Xanaa kon mi ngi dàq cëriñ gi. Li ñuy wax tasayux daf ko mas a weddi, te it mas na wax ni ibnu cheikh wala du cheikh cheikh, nee na ba mu amee la yëpp yàqu. Doomu sëriñ bi daanaka mooy sëriñ bi. Nee na ba mu xewee la yëpp yàqu. Mu taxaw nag dugg ci lépp, ba ci politique. Am parti, mag ñi d'accord ci jàppale ko, mu duggante gaa yi. Waaw, wax na ci wax bu neex boo xam ne sax maa ngi nuyu sëriñ Mansour Sy Jamil, yal na ko Yàlla gën a doole jàppale.
Amiin, incha Allah.
Dama ko nettali bi muy door a jóg di def politique. Mu ni nag wax boobu bi nga ko waxee moom laa defee sama campagne yëpp. Fekk ma ne ko sëriñ Cheikh, sa papa daf doon def meeting ca booru Soumbédioune. Am ñu fa jaar naan sëriñ dara kurusam Cheikh Tidiane demal tëddi. Xam nga am boobu am na ñoo xam ne seen gis-gis foofu la toll. Sëriñ dara kurusam Cheikh Tidiane demal tëddi. Nee na mu wax Waaw, Cheikh Tidiane demal tëddi.
der ak kurusam.
Fekk tontu woon na ci, ndax noonu na maa ngi laaj ñiy wax ci politique, dama leen di laaj ndax politique dagan baax na wala baaxut, maa ngi leen di laaj. Mu ne su ngeen nee baax na, lu baax kenn waru cee jiitu sëriñ si.
Su ngeen nee bon na nag, lu bon sëriñ si dong waruñu koo bàyyi, na ko ñëpp bàyyi. Mu ni nag politique dafa mel ni saakub dugub bu ñu takk ba mu dëgër, aj ko ca kaw, picc yi naaw jëm ca. Picc mu naaw ba jub ko rek sa doole jeex nga daanu. Picc mu naaw ba jub ko rek sa doole jeex nga daanu. Picc yi daal ne tee noo dajaloo jox sunuy doole ak sunuy donq menn picc mu naawe ko. Boo demee ba jub ko, bu bënn saako bi, bu ko bënnee pep mi tuuru, ñun ñëpp nu for. Ñu dajale seeni dox ñoom ñëpp ak seen doole jox ko. Picc ma naaw ba ca kaw, au lieu mu bënn saako bi fii, mu bënn ko ca kaw.
Tiim ko moom gise.
Waaw. Ma ne ko nag bu dee noonu la mbir yi nar a demee, lu waaye am lance-pierre la war a jar. Alaaji Mansour nag ni ma loolu laa campagne sama campagne yëpp. Yaa ngi dégg mu jàngale ci njàngale moo xam ni ba pare itam weddiwul ak cëriñ, parce que jàng na la ci Seydi Hadji Malick bind ak li Sëriñ Babacar bind, waaye nag daf ko moderniser, teg ko ci yoon, teg ko ci, tegu ko ci ŋàbb kurus gu gudd rek ak kaalawu. Daan na sol yére tubaab. Am na bis sax Sëriñ Babacar Sy tere ko ko, wax ko Sëriñ Abdou ni ko ne Cheikh yére tubaab yi. Sëriñ Abdou ñëw fekk ko mu jaaxaan ni yore benn journal di liir, mu ne ko sama papa daal noonu na nga bàyyi yére tubaab yi nga sol. Mu daal di sigget, daal di toog ne ko laajal ma ko ndax dafa xaraam. Mu dem laaj ko Sëriñ Babacar, Sëriñ Babacar ne ko araamul sax, waaye coow li lay bañ nit ñi. Mu ni ko nag man sama pantalon bi xam naa ne du laal sobe, te bu dee grand boubou boo ko solee mën nga koo diri ci sobe, dootu mën a julli. Am yu mu ko ca leeral. Waaye mu nekk nag koo xam ni ni ko Sëriñ Babacar bëggoon noonu la ko nawle Sëriñ Babacar yi nekkoon ci réew mi bëggee woon. Boo demee Cheikh Ibrahima Niass gëmewu ko woon, Serigne Fallou Mbacke gëmewu ko woon. Ñépp ko bëggoon ndax yitte ji ak taxawaay bi. Ndax dafa nekk doomu daara pare li mu daan wax naan ñi nga xam ne dañ leen a dénk responsabilité administrative ba pare te ñuy doomu daara, ay religieux laïc lañu. Nee na ñi nekk ci daara ji tamit te Yàlla dogal ñu am ay responsabilité woowu tamit ay laïc religieux laïc lañu, religieux laïc, laïc religieux. Ñu xam ci moom yitte jooju, jàng na li doomu soxna yi jàng ba pare, jàng na tamit français, dégg na ko ba xam na nu muy jëflante ak ñoom. Moo tax mas na nettal nee na Sëñ Fallou Mbàkke dafa ñëw, dama ñëw di ko nuyu, mun ma ndoxum ndajoor bi laa lay jox wala càmmoñ bi? Nee na ma ne ko loolu da xaw ma ko. Nee na ma waaw, parce que loxo ndajoor bi dama ko joxoon sa papa ba noppi, bu càmmoñ bi rek fi sës. Nee na ma ne ko jox ma ko bokk. Nee na ma boole ñaar yëpp jox ma. Nee na keroog la ko Sëñ Fallou Mbàkke ni ko sa baay dey dafa fecc wan ma, ma fecc wan ko, mu fas ma fas ba bi nu fi jóge jógu ca jógu ba jógu ca jóguma ci. Dafa fecc wan ma, ma fecc wan ko, mu fas ma fas, jógu ca jóguma ci. Ci Cheikh moo ko nettali. Pour wan ni kilifa diine yi nekkoon ci réew mi yëpp dafa am ak ñoom jàmm, am ak ñoom teraanga, ñoom ñëpp ñu bëgg ko, muy dundal doono papaam di ko jàppale. Sëñ Babacar di kontaan ci moom lool. Moo fa jëkk a indi téléphone. Ndax Sëñ Babacar bu ñu ko masaan soxla télégramme wala téléphone dañu koy woo mu dem wuy ji. Bi Serigne Cheikh proposé problème téléphone bi sax am nañu critiqué.
Ci mag ñi.
Waaw, naan téléphone téléphone. Waaye keroog ba nga xamee ni nii Serigne Cheikh jàpp na ci loxo, mu toog ci néegam, ma yëkkat téléphone mu ni ko wuyul, gouverneur lay woo. Mu waxee pare dañ ko ah lii de baax na. Oto itam bu masaana dem tool yi dañ koy àbbale oto moom Sëñ Babacar. Bi Serigne Cheikh indee oto, coow li ni cobbay oto oto Cheikh oto Cheikh oto. Waaye keroog bi dem tool yi jotee mu ñëw gaare, Sëñ Babacar yéeg, Serigne Cheikh dawal ba ca tool yi, mu ne ko wiit de baax na. Pour wan la ni lu Sëñ Babacar mas a nekk, ah tabaarakallaahu dina ca nekk. Nee na tamit bu situation daana toll foo xam ni lépp lu may bañ gis ko dinaa ko lakk, ndax keroog fas naa yéene bu accès bu événement bi accès ma jaay sama bakkan def sama testament ndax Sëñ Babacar ci lépp nag. Kon nag tabaarakallaahu Cheikh Ibrahim marabu Cheikh ci côté boobu, ah loolu lañ ci mën a wax.
Macha Allah, yow barakallah. Mbokk yi, xam naa ni daal waxtaan wi moom alaa daw mena, ndax ki ñuy waxtaanal ñun sax ku xool ni ñuy réactionné xam ne ñun suñu jëm bopp ñun ñoo njëkk a bég sax ñuy seetaan. Tabarakallah oustaz, ñu ñaanal la Yàlla sunu borom yokk sa xam-xam, gën a sàmm leeru dënn bi incha Allah. Mais oustaz, kuy waxtaanee Serigne Cheikh ak fii jamono bi toll, Nga xam ni am na benn mag moom sa wax ni nit ñi dañoo war a bàyyee wax Olof Njaay nee na, tey wax Serigne Cheikh nee na. Ndax maanaam li nit ñi di dund ci jamono bi, loolu yépp Serigne Cheikh daf ko maanaam dafa mel ni lu mu xamoon ni day ñëw, mu expliquer ñu ko ba pare wutal ñu sax yoon wu ñu war a jaar pour mën cee génn. Loolu dimension mystique la wala dimension lan la, Oustaz Sylla?
Domaine bu neen wax na ci nag, waaw, ndax comme dafa xam dafa nekk haute dimensionnel, dimension yu kawe kawe la am. Moo tax loo laal rek jàngale na ci, mais nit ñi dañu ko réeree. Mais domaine bu nekk jàngale na ci. Tey jii loolu kooko wax ni jarutul ñu naan Wolof Njaay nee nañu wax ne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na côté bu nekk wax na ci, te lam ci wax lu leer naññ la. Xam nga nag nee na maa mantiqun illaa wa duna taaquli, maa ibratun illaa wa duna bayaani. Te fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiyamun tuxaqiqu jawhar insaani wa rakibtu nahwaka zahra kulli ajibatin min xikmatin. Muy sagesse boo ko xasee am, boo am nga lu rëy, Yàlla wax na ko. Wa malixatil awzaani, ak saf xorom ak noo se woy. Wa shawqu fiika wa himmati fi ragbati bi majahilil ayaati qad qaadaani. Nga xam ne kooku boo ñëwee ci moom lu la réer ci aaya yi mu tekkil la ko. Maa mantiqun illaa wa duna taaquli, maa ibratun illaa wa duna bayaani. Wa tazawadat nafsi bi kulli badiatin wa badaa'i tabqa ala al azmani. Mu ngi noonu, wax jàng noonu. Day des ba àddunay tukki, lu xew mën nañ laa génneel benn séquence boo xam ne am na lu mu ca wax. Loolu nag mayam la. Loolu mayam la, tabaarakallaa, boo xam ne kenn mënu koo xayma. Amoon na tamit chance bu toll ni taxaw fenn ni maa ko raw, maa raw Cheikh Tidiane Sy, wala nit ñi la yaa raw Cheikh Tidiane Sy, te muy dëgg. Man de déggaguma kenn ku ko woote. Maa ko bañit nag, bañ bañ nit moom mënul ñàkk, waaye bañ ko te ñeme ko di ko fësal, loolu moom amul. Te loolu la yooyu yëpp dafay delluwaat ci ay mayam. Wax na nag ci benn xasidaam ni yushabbihu nii bil baadi kullu mushabbihin wa fi dalika tashbihi qalbiya yaradu wa kuntu arani nashan mutafaridan bi axlaaqihi aw qultu lii ana Ahmadu fa wallahi qad summitu bil alami alladi uxassisuni fadlan bi atafaradu. Mu ni yushabbihu nii bil baadi, ñu ngi may tëkkaleeg ñeneen ñi. Ñu ne ko ku lay tëkkaleeg moom? Mu ne kullu mushabbihin, tëkkalekat yëpp. Wa fi dalika tashbihi, te nirale googu ak tëkkalekat googu, qalbi yaradu, tiit naa ci, sama xol a ngi ci lox. Wa kuntu arani nashian mutafaridan bi axlaaq yi, man gis naa ni sosu naa wéet wéeti wéetoo ay jikkoom. Am nañu ni jikko yonent bi, am nañu jikko turandoom. Aw qultu li ana Ahmadu, wala sax ma ni maay Ahmadu. Bu ne nee Ahmadu mooy maa doon yonent bi, wala Ahmadu maa doon Cheikh sama turandoo. Loolu nag nitu Yàlla yi dañ am lu ñuy wax sakraan, wax ba àgg ci dimension yu xóot, bu ñu amee saxwu sax dañ koy daal di bëgg a effacer. Waaye tabaarakallaahu la ko sëriñ Maxtaar Gajaga bu Dingaraay waxoon ne ko doo jéem loo mënut. Waaw, alaajab na moom daf koo ñaanal. Alaajab moom, alaajab daf ko ne loo Yàlla boo jéem loo mënut, waaye sëriñ Maxtaar moom daf ko ne doo jéem loo mënut. Moo tax lu mu mës a dugg rek tabaarakallaahu am na ci ndam. Waaw, am na ci ndam. Ah, professeur la à vie ci nun, ndax mën nañuy jàng ci moom ba abadan. Moo tax keroog bi mu génnee àdduna te ma dem, journaliste yi di ma laaj ni ma demuk Serigne Cheikh gi noo ko dundee, man leen fii mu dem dey di barsax yàgg na faa dem ak a ñëw. Yoon wii mu jaare bii yoon nag moom ku fi jaare doo ñëwaat, te mooy bàmmeel. Ndax daf daan wax ni diggante xayb ak shahada bu doon rideau fi dox, rideau bu fragile la, bu woyof. Daan waxit ne am na mag ñoo xam ne nii ni ñu miine fii ci suuf la ñu miine ba barsax, te duñu sax ay nit ñu bokk ci tariixa yii nii, du nit ñu sant yi ñu xam. Moom daan na ko wax. Moo tax ma ne leen fii mu dem nii di barsax yàgg na faa dem di ñëw, mais yoon wi mu jaare bii yoon ku fi jaar doo ñëwaat, mooy bàmmeel. Man leen nag dee na jeex na ne xewu fi, ndax fexe na ba formé, jàngale, yar, bàyyi fi. Te professeur yëpp du ñu jàngale ba dem bàyyi fi ñu leen doon yore la ñu yore woon. Moom mu toll fi mu toll ak dimension bi mu am, dem ya mu di yeex mënul nekk. Waaw, kon wa badaa tabqa ala al azmani. Waaw, noonu daal la demee, waaw.
Macha Allah, barakallah. Mbokk yi, Xam naa ni daal Oustaz, tabarakallah. Mais Oustaz, comme ni nga ko waxee rek, xam nga Serigne Cheikh lu ne wax na ci jamono. Mais ñu gis ni jamono bi lëndëm na lëndëm koo xam ni bëri na ñuy jël statut, nu mu tuddati, benn extrait Serigne Cheikh wala yu mel noonu, dugal ko statut mu méngoo ak jamono boobu li Serigne Cheikh doon wax. Mais boo seetloo nit ñi def loolu, dafay mel ni ñoom loolu rek lañ ci am. Mooy jël vidéo bi wala dara dugal posté rek nit ñi xool. Mais ba tey dafay mel ni sax ñoom dégguñu wax bi. Yow bu fekkee am nga ci ay kàddu Serigne Cheikh benn wax boo xamante ni fi mu toll nii bu ñu ko jëfandikoo woon ci jamono bi, moo xam muy ndaw ñi, moo xam muy mag ñi, mu jural ñu résultat, ban lay doon, Oustaz?
Réere li ci pénc mi lépp gën a dof ñëpp. Jàngal li ci téere yi lépp, réere li ci ëtt bi gën a dof ñëpp. Nee na jamono ji ku tëju di jàng, boo génnee ñëpp raw la. Loolu dafay delluwaat ci ni ngay tëjoo di jàng téere yi, noonu ngay jàng biti bi. Loolu bokk na ci jàngaleem. Bokk na it njàngaleem bàyyi parparloo. Laysa minna, mu ne yonent bi nee na laysa minna man daa ila asabiya. Képp kuy woote parparloo bokk ci nun. Loolu wax na ci, jàngale na ci. Kon parparloo lu mu masoon bañ la. Bokk na ci itam ndax bi mu toogee ci xilaafa, li mu waxoon Sëñ Abdu ni ko ku may dimbali dimbalee ma, ñëpp ànd nekk benn. Waaw, ndax daana wax ni lu ay neex neex jàmm ko dàq te aw ay du neex. Nee na tamit lépp lu jikko mënul bu ko doolee jéemee du sotti. Loolu bokk na ci jàngaleem, lu jikko mënul bu ko doole jéemee du sotti. Kon nag wax na it wax bu siiw boo xam ne nit ñaa ngi ni coow, man leen yéen da ngeen koo dégluwul, naan sëñ Cheikh nee na dañoo war a sang réew mi, dañ ko war a na laaj nuñ koy sang, mais man ne xanaa dégluwu leen ko, wax na ko. Mu ni 30 at ma naan leen sang leen réew mi ngeen tëma, te réew dañu koy sang. Benn nga sange ko jikko, muy li ma la wax léegi, wala mu sangoo deret. Mu nit mu dellu wax nag ni réew boo koy sang da nga koy dëj ba mu dëju, te ci légitimité nga koy sange. Man leen kon koy wax ji leer na, légitimité nag borom kattan ak borom pouvoir moo ko mën, moo ci mën a dëjum réew sang ko. Kon loolu état bi lay waxal. Moo tax wax na ci benn sorteem ni diw gañe nag ni diw gañe gañewul bàyyiwunu fi, ko ànd ak noonu ci jàmm nu ànd ak yow ci jàmm moo nu fi bàyyi. Te taxaw nag liggéey, jëmunu ci noos, jëmunu ci caakaay. Loolu ñaax na waa dëkk ñaax na autorité yi, ñaax na tamit doomu soxna yi. Waaw, yaa ayyuhal awlaadu inna sumuwakum yazdaadu bi ixlaasi wal insaafi, usikum bi thalathatin min sha'niha tasilu sayrukum ila al ahdaafi, usikum bi tafakkurin bi ta'addubin wa tafakkurin wa ta'amuqin fil bahsi kal aslaafi. Loolu ndaw ñi la wax, te ndaw ñooñu ñooy mujj màgg, gëstu, jàng, sell. Dem na ba ca biir woy ba muy moytu lu sëriñ sëriñ lu tasayux. Kon yooyu yëpp ay leçon la yoo xam ne li mu tiré ci ay leçon dafa bari. Ñi nga xam ne nag dañuy jël ay vidéo am di ko dugal, léeg-léeg sax ñu tooñ ko nag, ndax vidéo yi jàngale moo taxoon, waaye defu ko pour di jéem a koo dajjee waxi nit. Ndax ñi ko ñu bari ñuy déglu dañuy fekk événement bu am, ñu jël benn séquence Serigne Cheikh, mel ni Serigne Cheikh ñooñu lay attaqué, te Serigne Cheikh daawul def loolu, moom ragalul kenn, du gaaruwaale. Ñi nga xam ne nag dañuy jël vidéo yi di ko faje mer, man vidéo bu ma ciy dugal day jàngale rek noonu, waaye vidéo boo xam ne nii day tiiñal nit te loolu rek nga koy doyee, kooku moom tooñ la. Kooku tooñ la, waaw. Loolu laal Ibrahima na ko nit ñi éviter bu baax a baax.
Incha allah, macha allah. Mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Mu mel ne rek dañoo amoon kilifa goo xamante ni orienté nañu lu mu mën, lu mu xam wax nañu ko, lépp loo xamante ni jàpp nañ ni buñ ci dundee suñu dund jakk wax nañ ko. Maa ngi déglu keroog benn waxtaanam bu mu tuddee woon la vertu de l'organisation. Muy wax ni mag ñi bu njëkk koo ci dem këram 22 heures da nga koy fekk mu tëdd. Bu yeewoo fajar dem ci jàkka ji julli, génn wasi fa xolam tàkk, mu dugg këram tibb kuddu cereem, pare dem ci bërëb ba muy liggéeyee. Balaa 7 heures fekk ko fa muy liggéeyee. Nee na lu liggéey bi bari bari, balaa 11 heures mu pare. Mu ni léegi ndaw ñi dañuy fanaan ci mbedd mi bala ñuy tëdd 4 heures du matin. Bu ñuy yeewu seen yaram du doyal nelaw. Bala ñu yegg fa ñuy liggéeyee 11 heures jot, ñu yendoo xuloo suba ba ngoon, wàccaat dem ñibbi. Mu ni bu dee pays sous-développé la, nga xam ni tout est foutu. Mu xool nga xool ci jamono bii ñu nekk, nga xam ni ñun ndaw ñi ñun noonu la ñuy dundee. Foofu nag dama fay dugal question, Oustaz. Est-ce que ndaw bi nga xamante ni mu ngi déglu Serigne Cheikh, Ci jamono bii ñu toll, war naa bokk ci ndaw yi nga xamante ni jamono bu nekk yaa ngi leen gis ci réseaux sociaux yi, ñu ngi tontu ba pare te amuñu xam-xam, jànguñu, gëstuwuñu dara ci seen dund. Est-ce que war nañ cee bokk ñun?
Déedéet. Dolli leer nee na Serigne Cheikh ku ko déglu ñetti conférence te dégg ko, koo toogal yaa ko raw.
Te dégg ko.
Waaw, ku ko déglu ñetti conférence te dégg ko, koo toogal yaa ko raw. Moo tax ñiy wax sax dañuy dem, ñiy wax te am xel dañuy dem ba am kersa, ndax mënuñoo wax lu raw li mu wax. Kon nit ñi bu ñu fi jéggee ay waxam di déglu waxi keneen, da ngay xam ni dañu lay xool nii rek waaye dégluwuñ la. Nit ñi nag xàmmewuñu ki lay xool ak ki lay déglu, ndax léeg-léeg nga gis ku toog ci table di def conférence, junni nit jàkkaarloo yow, nga jàpp ne dañ lay déglu, fekk dañ lay seetaan. Waaye bu dee déglu dëgg, wax ju wér a wér joo xam ne nii ci xam-xam bu xóot ak ràññee la bawoo, kenn ëppale wu ci Serigne Cheikh. Waaw, kon nag ndaw ñi delluwaat di nafar ay waxtaanam, dina leen dimbali. Dina leen dimbali ci seen dund, dina leen seen dund àdduna, dimbali leen seen ëllëg incha allah.
Macha allah. Kii kon muy noonu, ñoo ko déggandoo, ñu bàyyi xel rek ni Serigne Cheikh jàngaleem jàng, comme ni ko oustaz waxee, jàngalewul woon pour ñu jël yo li mu doon jàngale di ko def arma. Daf noo jàngaloon naka la ñuy tënkee suñu dund ba mën a organiser wu dund ci jàmm, dund dund bu teey. Mais oustaz, du ñu waxtaan ba jógee fi te waxtaan nu ñu ci tab gu Serigne Cheikh. Parce que dama mës a déglu Serigne Abdou mu wax ni Serigne Cheikh ku mu musaana may, bu la mayee nga xam ni maanaam Serigne Cheikh moo la may. Tab googu fan la ko jëlee oustaz ci?
Jikko la nag, ndax tab moom jikko lay doon. Xëy na nag am na lu ci ay paanaam dolli, ndax dégg naa mu ni soxna Astu daf ma daan ndax ni Cheikh Tidiane bàyyil may nit 600 dolli ci 400 ndax turu junni. Turu junni. Mu ne ko bàyyil may nit 600 teg ca 400 ndax turu junni. Junni la ma jox. Waaw, kon jikkoom la, mais yar nañ ko ci. Tab gi nag moom du faj sa soxla, sa aajo, sa soxla lay faj. Bu la joxee rek nga xam ne jox na la. Waaw, ndax ñi ma xam mu jox leen yëpp li mu leen jox, waaw, ñu ngi ciy nettali benn kilifa boo xam ne dafa amoon ay prêt bancaire yu mu jëloon pour liggéey, dem ba mujj entreprise am fayit. Mu ameel banque yi 30 millions ba ñu bëgg koo saisir. Mu demee wax ko sëñ Cheikh, mu ne ko bu mu demee ba sëriñ bi recevoir ko, ni ko daal di ko yëkkati jox ko 2 millions, ni ko jël taxi bu subaa mu ñëwaat ñu waxtaan. Moom nee na ba ñu ko joxee 2 millions yi paasu taxi rek la xel mi daal. Bi mu xëyee ñëw, sëriñ bi yëkkati 150, yëkkati 30 millions, ñaari enveloppe daal, ni ko bii 30 millions la pour nga fay ci crédit bi daal, bor bi. Beneen bi tamit beneen 30 millions la pour nga départ ci pour liggéey, te nga moytu banque yi parce que dañoo toroxal gor. Muy 60 millions ci benn jotaay.
Est-ce que
Doo fi nekk di tudd ay tur, mais ñu baree bari ñoo xam ne fekk nañ situation jox leen. Te bu la joxee rek nga xam ne jox façon bi muy mayee. Sëriñ Abdou def ko mujj ni ko waaye yow millions yi ngay jël, ah demal ci diw day gàmmo, yóbbul ko 5 millions. Demal ci diw dégg naa dafa gaañu, yóbbul ko 10 millions. Waaw, mu ne ko millions yu bari yi nag. Mu ne ko waaw, xam nga bu njëkk li taalibe yi amoon addiya xaj na ci. Waaye léegi li taalibe yi am addiya xaju ci. Te àndu sëriñ ak taalibe ku tane sa morom dimbali ko rek la war a doon. Moo tax bu la joxee rek nga xam ni jox na la. Chauffeur taxi yu bëree bëri day luyee sa taxi, wàcc jox la enveloppe nga dem delloo taxi ba borom jënd sa taxi bopp. Loolu am na ba tey, am na ñu bari ñu ma dajeel ñoo xam ne expliqué nañu loolu. Kon nag tabeem, ah boo ko waxoo ba mu jeex rek dina am ñoo laal. Waaw. Am na bi soxna mu feebaree, benn mbokk chrétien bu amoon ay jafe-jafe ñëw ci hôpital bi principal. Am ku ko nii am na daal soxna su fi hospitalisé, am na frère am bu fiy ñëw di ko seet. Moom daal xam naa ne bu ngeen fa dajee bu ko waxee sa problème. Te waa ji chrétien la. Ak chrétien yi ni ñu amee discipline ak ni ñu amee dal. Ñoom ñëwee ba poser problème bi sëriñ bi jox ko. Dégg nañ daal cëpp cëpp ci perron bi, cëpp cëpp joo xam ni daanaka malade sax médecin yi dañoo mujj ni waaw lii lu xew. Waaw. Nga xam ni moom bu la joxee rek boo moytuwul nga tàggoo sa sago.
Waaw, ba saalit. Waaw. Kon yal na Yàlla defal ko jàmm ci barsax, yal na Yàlla taas nu ci barkeem. Waaye daal tabam bu ñu ko dee wax di wax di wax léegi rek nga tudd turu nit. Waaw. Waaw, waaye ku tabi woon la, waaw.
Tabarakallah, muy noonu. Naa ni moom waxtaani Serigne Cheikh yombul. Waaye liñ ci am tey moom njort nañ ni ku ko dégg, boo amul li nga bëggoon yëpp it di nga am loo am. Mais Oustaz, Serigne Cheikh dafa am lu ko Yàlla mayoon muy kóllëre. Parce que man toog naa sama wéjur wax ma ni ma bi ko Serigne Cheikh di bindal ijaaza, moom dafa jàppoon ni Serigne Cheikh miinewu ko noonu. Te yëg nañu ñeneen ñu ko defal ci même ba ci secteur bi ñu dëkk côté Géejawaay bi. Am na ay imaam yoo xamante ni tabaski daraan jot wala dara ci nga gis Serigne Cheikh yàppale ci ñoom. Yónnoo leen xar, yónnee leen enveloppe.
Waaw, loolu nag cër bi ko Yàlla may rek permettre na ko mu xam ñëpp, parce que man toog naa mu ni su dee ca kër jëmb, mu ne bu dee bala noo xam ñi ñëw kër jëmb ak si fii jaratu ko. Yéen ñëpp seen xol yi mi ngi, seen xol yi mi ngi ci sunu xar kanam yi, wala seen xar kanam yi mi ngi ci sunu xol yi. Am na daal lu mu ko waxee ci ñaar yooyu. Waaye daal la muy firi mooy dafa wax ni bu dee bala noo xam ñi fi ñëw ak si jaru ko. Kon nag déjà am na mystique. Waaye it ak ràññee. Kenn ku nekk mu xàmmee la, jox la cër, ndax du caagi nag latewul woon ci biti, waaye daan na jëflanteeg ay nit te du ko fësal. Considération boobu bari waa na koo jàpp ni xamu la te foog xam na la. Loolu nag xam nga sëñ Babacar noonu la meloon, ndax Serigne Cheikh nee na nguuda laam da daan ñëw ci tool yi, bu ñuy bay tool yi di woy baat bi neex, ñu naan nguuda laam, nguuda laam. Mais moom nguuda laam jàppoon na ne sëñ Babacar Sy xamu ko. Mais neen dañoo toog ba yàgg rek benn bi sëñ Babacar daal di nguuda laam li koy woyloo di ko bayloo xamu ko. Ci koo xam ne defoon nga ne sëriñ bi xamu la.
Xamu la.
Dafay mel ni rek tey jii xalifa bi woote ci ay tool, yow di nga dem rek en tant que taalibe bu am pas-pas, waaye bu jekkee ba yàgg mu ne Ibrahima jàbbet tudd la, ana Ibrahima bi yoree Abdou Aziz Ndiaye TV, xam nga da ngay daal tiit.
Da ngay tiit.
Mu nga noonu, da ngay tiit. Mais moom noonu sëñ Babacar daan ràññee nit, loolu yitteem àgg na ci di toppatoo nit ba di ko ràññee, bu dee cëru mystique bi mën na nekk. Waaw. Kon kóllëre googu ngay wax, kóllëre da cee juddu, da cee juddu. Te lu sëñ Babacar defoon benn, amoon na yéene def fukkam. Waaw, ndax gardeel ko ndonoom, ngir gardeel ko ndonoom. Kon tabaarakallaahu, marabu Cheikh, xam nga maa ngi lay jégalu nag, ndax maa ngi jógee ci beneen télévision boo xam ne fa la sama énergie yëpp jeexee, ma sonn. Waaw, moo tax waxtaan wi xaw a woyof.
Kàlla mbokk yi, Oustaz, xam naa ñun nii ñoo jégalu ndax diggante bi xat na ak yow ni la nit ñi nawee ci wàllu xam-xam. Wax dëgg Yàlla nga am oyof gu doy ni nag, ñu woole rek bëgg def ak yow émission nga nangul ñu ko. Te yëg nañ ni sonn nga, yëg nañ ni wax dëgg Yàlla comme ni nga ko waxee instant bi épuisé nga. Waaye pour ñu bañ a jël sa temps lu bari rek, xam naa dañ lay bàyyi rek nga joxe sa kàddu gu mujj ak laaj la aussi boo doon dénk ndaw ñi ci jamono bi, lan nga leen di dénk ñu roy ko ci kilifa googu?
Waaw, tabaarakallaahu Ibrahima, ñuy tàggatoo rek mooy ndaw ñi li ñu leen di dénk mooy nañ koy déglu. Waaw, roy ci moom yitte, roy ci moom jàng, roy ci moom yiw, waaw, roy ci moom dignité, jël ay jikkoom. Nga xam nit koo xam ni mënoo ko jam, te wax na ni ki nga àndal ren ba déwén te amoo loo ko jamee bu la ko ñàkk bopp xañ. Waaw, surtout liggéey. Waaw, xale yi nañu jàng, nañu jàng, nañu jàng, dañu liggéey. Waaw, ko defee moytu anarchie, moytu bu dee doomu soxna yi ñu moytu sëriñ sëriñ lu. Waaw, xale yi daal nañu wane ay résultat rek. Waaw, loolu nag bu ñu ko royee ci di ko déglu, di xool ni muy toogee, ndax moom wax na sax njabootam ni leen su ngeen dee defar nit ñi dem ba nar a yàqu, wàcc leen nit ñi te defar seen bopp. Waaw, bu ngeen dee defar nit ñi ba nar a yàqu, wàcc leen nit ñi te defar seen bopp. Kon su ko defee, ndaw ñi loolu lañ leen di sant. En même temps di sant itam Abdou Aziz Ndiaye, di rafetlu yaram ak tegginam, parce que wax dëgg Yàlla ku yaru la, ku dal la, ku ambitieux la. Waaw, wax dëgg Yàlla ku am na ambition, am na volonté.
Yal na Yàlla jàppale ko, Yàlla taxaw ko.
Incha Allah.
Yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàppale leen. Ndax liggéey bi ngeen di liggéey nii liggéey yonent la. Waaw, liggéey journalisme moom ak média liggéey yonent la, ndax yonent yi la Yàlla daan jox benn message balay jant so ñu fexe ba àdduna bi yëg ko, te amuñu moyens yi, dañuy war ay giléem ak di waree fas ak di daw ak seen tànk pour yóbbu message yi. Kon nag Yàlla indi na technologie bu yombal yooyu, waaye yéen ñi ko yore tamit mission yonent ngeen yor, yéen Yàlla taxaw leen.
Naam, incha Allah. Mbokk yi, kon mu ngi noonu, xam naa rek tabarakallah loolu rek lañ leen indiloon ci émission bi nga xamante ni moom mooy jotaayu tarixa bi. Ñu àndoon nag ak sunu wayjur, waaw, Oustaz Massila Kane, di ko jégalu bu baax a baax ci coono bi. Gis nañ ni ñun ñu toog ak moom sax gis nañ ni wax dëgg Yàlla dafa xaw a sonn, waaye nag mënuñoo bañal lii rek moo tax mu nangul ñu ko. Ñu ñaanal ko Yàlla sunu borom dolli ko jàmm, dolli ko sutura, yokk xam-xamam, Yàlla barkeel lépp ci barkeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Oustaz, ñu doon ñaan rek bu fekkee mën naa nekk nga lancer ñu benn appel ci nit ñi nga xamante ni ñu ngi xeeñcu diine tuuti, ñu jàppale page bi, parce que page bi page bu xaw a néew doole la Oustaz, te dañu seetlu ne réew mi boo fi organiser lu xaw a jëm ci diine, même ñi ngi ko bokkal sax dañu lay seetaan. Da ngay soxla ay matériel, soxla nangam, parce que xam nañ ni lii yëpp boo amul koom-koom doo ko mën. Des fois nag nga soxla dara ci nit, nga sentir ni mën na ko waaye defu ko. Xëy na li mu jëm ci diine moo tax wala yu mel noonu. Oustaz, ñu bëggoon rek foofu nga lancer ñu fa benn appel rek pour ku mu mën a jàppale page bi rek mu defal ñu ko incha Allah.
Waaw, di woon ak jullit yëpp nag, surtout taalibe yi, ci liñ naan yadul aw na mu jëm ci télévision bii di AAN TV officiel, muy Abdou Aziz Ndiaye TV officiel. Ndax télé bi wax dëgg Yàlla njëriñ li mu am ci diine am ko ci xadara bi tam. Te ku ne xam na ne affaire télévision dafa laaj ay moyens. Ñi ci nekk dañuy def jihaat rek. Télévision yi, caméra yi bokkul ay façon. Am na caméra yoo xam ne angle la lay jël, yenn yi direct face à face, am na yu def direct. Yooyu yëpp affaire xaalis alal la. Te defal Yàlla yi tamit liggéey, kuy liggéeyal diine mat nga jàppale. Te it vraiment ñee Yàlla may ay moyens te ñu di ko def ci leneen li ñuy dimbalee mbër ci benn combat, nga dimbalee koy tamit télévision bi, wala boog waxuma sax nga bañ leen jox, waaye nga bàyyi leen ci xel ndax li ñuy liggéey. Et loolu la ñuy tàll loxo nag ñi nga xam ni surtout nag ñooy ñi Yàlla may ay moyens te ñu nekk ci xadara bi, ñu jàppale télévision bi ci ay matériel. Bañu ñu caméra, bañu ñu imprimante, bañu ñu sonorisation, ndax lépp ci liggéey bi la am ànd. Bañ ñu ay micro yu sophistiqué, bañ ñu ay trépied, bañu ñu table de mixage, yooyu yëpp dañ koy soxla, bañ ñu projecteur. Yëpp loo xam ne daal concernant lii, bañu ñu sax ku leen wutal sax nag studio nag. Waaw, may leen ab local ñu nekk fa def fa seen matériel yëpp, wala nga may leen terrain, financé leen ñu tabax. Muy seen siège social. Wax dëgg Yàlla ñu fixé wu foofu. Te loolu am nañu Yàlla may loo xam ne buñ ci xëyoon balaa mi day jot ñu pare. Kon ñu ngi tàllal loxo ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi.
Incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo, mu ngi noonu. Képp koo xamante ni daal Yàlla dogal na nga am yéene def ci page bi, mën nga woote ci numéro boobu nga xam ni moom mooy daw ci suuf, muy 77 144 40 72 wala 77 570 74 76. Tabaarakallah, xam naa rek fii la ñuy tëjee di incha Allahu rabbi, ba beneen émission ñu dalal beneen borom xam-xam incha Allah, waxtaane leneen. Xam naa rek lu jiw wa jeexul jugu fa, ñu jox leen rendez-vous incha Allahu rabbi beneen yoon. Jërë ngeen jëf mbokk yi.